Waa Front syndical pour la défense du travail, ñoom nag seen grève générale bi ñu nama amal aljuma ji di ñëw, 10 fan ci weeru sulet gi, ñu ni ba léegi jàpp nañ ni dañ koy amal, dara suppiku ci lañ ca waxoon ba léegi foofee la ñu taxaw. Ñoom syndicat yi nga xamante ni nag ñoo bokk ci boobu lekk kuréel ni bokk na ci li tax nag ñu daal di sumb bi la grève mooy ñàkk saafara gi gouvernement bi ñàkk saafara nag seeni jàmbat te ñu dëxañoon ko ci ab préavis boo xamante ni dugal nañ ko ci weeru mars gi nu génn. Ba fi mu toll ni nag du lenn loo xamante ni sotti na ci. Ñu bindoon ko nag ki nga xamante ni mooy ministre du travail. Ci grève boobee, ñoom waa AFTU di borom bus Tata yi nee nag ñoom bokkuñu si ndax kenn yëgulu leen ko. Moo tax aljuma ak jàmm dañuy génne seeni bus, ligne yi dañuy daw comme nañu daan dawee. Ñu ne nag bépp liggéeykat boo xamante ne nii daal di ngay gaare sa bus dem nag ni da ngaa bokk ci boobu la grève, lu la ci fekk rek na nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Ndongo Fall di kenn ci opérateur yi lañ ciy teewlu.
Dogal bi ñu ciy jël de mooy yëgunu grève. Dama yaakaar ne bu fekkente ne employé dafa war a grève, am na lu ko yoon may. Li ko yoon may muy mu déposer un préavis de grève au moins de 30 jours. Loolu li ñu koy defee pour jéem a négocier ak employé pour grève bañ a am. Ñun nag jotuñu benn préavis de grève, kon nag ñun bokkuñu ci boobu grève. Ñun du opérateur yi ñoo grève. D'après li ma dégg, ay employé ñooy grève. Syndicat bi mooy grève. Syndicat bi employé la, mais du syndicat bu opérateur yi. Nous sommes des opérateurs te yaakaar naa ni syndicat buy war a grève bu nekk war ngaa déposer un préavis de grève. Ñun nag fii may waxee ak yow jotuñu benn préavis de grève. Ci réseaux sociaux yi rek lañ ko déggee.
Waaw, léegi ci diggante bi bu fekkente ne ni ñëw nañu seet si leen pour sàkku yéen tamit ngeen fekk si leen ci grève bi.
Non, boobaa loolu du mën a nekk, ndax mbir boo koy def te yow tàggu woo ma, convié woo ma ci ba au dernier moment, àjjuma nga wax, ça ne fait même pas une semaine nga dikk ne kaay ñu waxtaan. Boobaa loolu moo wax dëgg yàlla nun dañ koy rejeté. Bu fekkoon ne bañ koy nas dañoo toogoon waxtaan ci ak ñun ba convaincre nu, boobaa xëy na mën nañ ci ànd ak ñoom.
Léegi seen employé ñoom bu ñu jëlee dogal, ndax ñoom tamit am nañu seeni syndicat ni ñoom dañuy dem rejoindre.
Suñuy employé, bépp employé bi boo xam ne dugg nga ci grève boobu, c'est une grève illégale, parce que employé am na droit grève, mais bala ngaa grève da ngaa war a déposer un préavis de grève. Boo déposer préavis de grève ci sa employeur, mu xool ko, bu fekkee ne li nga xam moom ngay ñaxtu, toog ngeen waxtaane ko, ngeen toog waxtaane ko, bu ngeen ci juboo grève bañ a am.
Kon daal employé bu ci bokk ci grève boobee na assumer conséquences yi.
Waaw, bépp employé bi boo xam ne ànd nga ak ñoom ci grève boobu, loola ci fekk na nga xam ne loolu la.
Daal di ne coow dem ba ca Touba, wax nag ci liggéeykatu maire ba ñoo daal di mer ba futtu. Ñu ne nag ndàmpaay yi nga xamante ne ni warees na leen koo fay boobaak léegi ñu topp ci ginnaaw du daw, maire ba daal di lànk kandaare ni nag du leen ko fay, muy koppar yoo xamante ne nii kayit gi war a tax ñu daal leen koy jébbal, daanaka signé nañ ko ba tàmbali nañ koo doxal fu ci bari. Ñu ne nag waa trésor public ñoom waruñoo tekkaaral ci lii, am nañ ci wàll. Pape Mbaye Diaw.
Fii ci Touba, liggéeykat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci collectivité territoriale yi te nekk ci commune bi, ñoom mer ba futu lan def jëmale ko ci mairie bi. Li ko waral nag mooy ñoom nee nañ seen indemnité yi boobu ba léegi fay ñu leen ko, te moo na day texte yi nga xamante ni mooy jox autorisation ngir ñu fay leen ko, signé nañ ko bu yàgg a yàgg. Ñoom ñi nag nee nañ mënatunoo xaar, ndaxte seen moroomi liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale yépp daal dinañuy jot seenub xaalis, ba tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jóg ci. Ñoom ñi nag di naqarlu tamit, nee nañ xoqatal gi ñu leen di xoqatal, ndax de mairie bi képp ko am ay jafe-jafe di ci wax rek, ñoom ñii dañ lay menacé ne dañ lay dàq. Ba tax nag ñuy sàkku ci état bu Sénégal ak kilifa yi nekk fii ci dëkk bi ñu wax ci mairie bi ñu fay leen seenub xaalis, ndaxte loolu seen droit la. Liggéeykat yi nag di xamle tamit ne ñoom nag lii ñuy xeex duñ ci dellu ginnaaw, ndaxte liggéeykat yi nga xamante ni ñoo ko yeyoo te nekk ci Sénégal, ñoom ñëpp jot nañ seen xaalis ba mu des liggéeykat yi nekk ci mairie bu Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, fexe nga ngir jokkoot kii di maire bu Touba, waaye yëf yi mujjut sotti. Jóge Touba ñoqali ba fële ca Fuuta ak waa Añaam yi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon amal doxub ñaxtu. Loolee la ko waral mooy phosphate ba nga xamante ne nii jur na fa coow ca dëkk ba. Boobaak léegi nag dënn ya daal di tàng, mu doon fitna goo xamante nii ba fi mu toll nii nag giifagul. Ci doxu ñaxtu googee nag ñu si gënoon a fës mooy chef de village yi ak ki nga xamante ni mooy maire bu Agnam di député Farba Ngom. Ñu ne lii nag président de la République la ñuy sàkk nag mu daal di ciy jëlub dogal ci ni mu gën a gaawee. Ali Bandel Ñang.
Chef de village yi, kilifa diine, kilifa aada, conseillers municipaux, maire commune bu Dabia, Oréfondé ak bu Agnam, mbooloo mi yépp ngi woon ci mbedd mi. Mu di ab manifestation ngir wone seen ñàkk ànd ak projet d'exploitation phosphate bi ama Afrique ci seen gox yi ñu jàppee seen terre de culture. Mu jur coow fan yi yépp ci gannaaw ba tax ñett ci seen ay doom, gannaaw bi ñu leen tegee loxo, jàllale nañ leen, ñu mettre leen sous mandat de dépôt, ñu nekk ca prison bu ci Matam. Ñoom ñi bañ ama Afrique daal di tàmbali liggéey bi, daal di kon fëgg seen gémmiñ di interpeller directement njiitu réew mi.
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama fi jël kaddu à ma qualité de maire. Ñun comprendre ñu, xamuñu, rafetlu wuñu. Xam nañu luy doole état, xam nañu tamit luy doole yoon, xam nañu luy doole population. Ci turu chef de village yi, turi maire yi fi nekk ci biir arrondissement bi, tur des jeunes, tur conseillers yi, ñu ñëpp ñu ngi ñaan la libération de suñu booy xale yoo xam ne tey neuf gosses nga xam ne ñii jàpp nañu leen, ñenn ñi nee nañu daw nañu ndax tiitaange. Dara warlu ko lu dul di bëggal benn nit, te loolu nag duñ ci ànd tey. Beneen bi gën a garaaw nag, aucune implication de cette autorisation de prospection. Et nous sommes dans quel pays? Il y a la République quand même. Nous n'accepterons jamais, je dis, la forcing. Le nouveau ministre des Mines, on t'interpelle directement.
Mbooleem ñi nga xamante ni nag jël nañu kàddu di wax ci turu chef de village yi, jigéen ñi, ndaw ñi, ASC yi, ñoom ñëpp kon wone seen ñàkk ànd ak projet exploité phosphate yi lay. Notable yi nga xamante ni ci gën a bëri ay personnes du troisième âge lañu, dox nañu lu ëpp kilomètre ci mbeddu Agnam laata ñuy tàbbee ci buntu sous préfecture bu Agnam, lépp rek ngir wane seen naqar, waaye itam di exiger ñu daal di yeewi ñetti ndaw yi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngay xaar ca prison bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Ñu daal di wàcc ci waat ba Tëngéej, wax ci doxuk ñaxtu bi la yoon askan wa dëkkee ca Nduxura Pël, Mbuka Bambara ak Dugaar. Ñoom nag la waraloon ñu wàcc ca mbedd ma mooy xeetu usine bi nga xamante ne nii mooy soppi jën yi, ñu koy woowee Africa Fit. Ñu ne nag xet gu bon nga fay bawoo moo leen xañ jàmm, dëkk ba kenn mënu faa nooyi, te loolee mëne suta wëy. Ñu sàkku nag ngir kilifa yi daal di si jël ay dogal ci nu mu gën a gaawee, ndax lii bu wëyee mënees na leen indil ay jafe-jafe ci wàllu wér gu yaram. Abdou Diouf Diagne.
Nduxura Pël, Mbunka Bambara, Dugaar, ñi nga xam ñooy yeewoo ci gox yooyu le nokki ngelaw lu baax nag jafe leen lool. Ki ñu jàpp nag ne moo leen ko teg di usine bi nag di Africa Fit, tamit yëngu nag ci coppani jën daal di koy def farine. Mamadou Ba bokk ci collectif bi nga xam ne moo leen ëmb.
Soo amee gan da ngay rus. Waxuma loolu, mais li muy andi ci dëkk bi comme pauvreté, kenn xamul nu mu toll. Nit yëpp dañuy feebar. Loo xam ne da nga ko waroon liggéey dundee ko wala investir ko, da nga koy investir ci ay hôpitaux.
Ñaxtukat yi tamit di ñaawlu tekk tekkaaralu kilifa yi, ginnaaw nag bi nga xam ne santaane nag ñu daal di amal ab rapport d'expertise ngir daal di xool nag usine boobele ni muy doxee.
Rapport bi ñun jotuñu benn résultat, te ñoo ngi déplorer tamit le fait que ñu constituer benn collectif boo xam ne taxawal dëkk bi. Autorités yi saa yu ñuy ñëwee, ñun léeg-léeg information lañ koy dëgg, ñu daw fekk leen, te loolu nekkul loo xam ne lu ñu rafetlu la. Protection civile di def yenn visite yi, même suñu informé yenn délégué de quartier yi, war nañu informer collectif.
Takk seen ay morceau yu xonq, ñoom ñi nag ñuy xam ne ni bëgguñu benn yoon nag ay diggee, lenn rek la ñuy sàkku mooy usine bi ñu daal di ko fay jële benn yoon na.
Usine bi mënuñu fekk ba pare kër yi toxu bàyyi usine bi. Kon dañuy lancer appel état bi na ñëw toxal usine bi. Ñun bëggatuñu dëkk ak usine bi. Waxuñu dara lu dul toxal usine bi, waxuñu ñuy tëj, waxuñu dara, mais usine bi na fi toxu, mënatuñu dëkk ak moom.
Bii nag nekkul gulet ñi nga xam ne yeewoon Nduxura di amal nag ay ñaxtu ngir ñaawlu coono yi nga xam ne usine bi di Africa Fit moom la leen di tekk. Saa bu ñu ko defee nag, li ëpp liy génn seeni kàddu mooy usine boobule na daal di jóg nag ci seen gox boobule. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ñu wax ci ñii di comptable des matières du Sénégal, mu doon nag tur woo xamante ne nii ci service yi, rawatina maire yi, bëri na lu ñu leen fay tudd. Ñoom nag ñu jàpp ne seen métier mi dañ koo xaw a doyadil fii ci Sénégal, daanaka ñu ci bëri duñ ko bàyyi xel. Loolu nag lañ bëgg mu daal dee soppiku. Moo tax ñu ne am na taxawaay gu bees goo xamante ni dees na ko ci amal. Loolee di yéene ak mbébétu bureau amical bu comptable des matières du Sénégal bi nga xamante ni sanc nañu ko. Président ba di Omar Dia lañuy teewlu ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Ñun dañu renforcer en termes de charge, en termes donc de loi réglementaire. Suñ ko jëlee ci directive de l'UE, ñun dañu renforcer en termes de charge, en termes donc de loi réglementaire.
Suñ ko jëlee ci directive de l'UEMOA, jaar ci décret 2018, décret 2021, nga xam ne dafa augmenter suñuy charge, alors que amuñu benn jumtukaay bi nga xam ne mun nañ ko téye pour mun a doxal suñu mission. Moo tax nag ñu teg kuréel bi pour mun a def plaidoirie yi, interpeller autorités yi pour que véritablement ñu xoolaat métier comptable des matières à l'image comptable des deniers. Comme ni ngeen ko xamee, lépp luy rationalisation ci patrimoine de l'État, ñun ñoo koy gérer comme nu mu waree. Moo tax tey nag jot na ñu fexe doté ñu donc ay jumtukaay, fexe ñu am ay formation continue, fexe ñu créer ñu donc corps d'accueil, surtout donc ñu jox ñu ndàmpaay, parce que comme nu ko xamee, comptable yi am nañu ndàmpaay bi nga xam ne day daté depuis 50 ans, décret 75, mais ndàmpaay boobu nag tuuti na tuuti boo xam ne sax soo xoolee kenn du si jot. Difficulté comptable yi aussi, suñu defee faute dañ leen di sanctionner, dañ leen di emprisonner, parce que métier bi moo am risque, te risque boobu nag il faut que ñu renforcer ñu pour que ñu mun a am lépp loo xam ne dinañu permettre.
Di président bu association bi ëmb comptable des matières du Sénégal. Kon waa Awalé di parti bu docteur Abdourahmane Diouf, moom mi yoro wàllug pétrole ak énergie ci gouvernement bi, ñoom ànd nañ ci ab ndaje lañ ci doon amal di congrès extraordinaire niki ci dimanche ji. Foofee nag la délégation politique bu parti ba daal di bindu résolution ni ñi ngi soññ ak a ñaax président mu bañ a dellu ginnaaw nag ci yéene ji nga xamante ni am na ko ngir daal di sos partem boobee, ndax loolee dina gën a yaatal nag jotaay yi nga xamante ni ñi nga xamante ne taxaw nañu ngir jàppal tànk moom Bassirou Diomaye Faye, ñu mën fay gën a weccoo xalaat ngir yéene ji mu am ci fexe nag ba réew mi daal di gën a soppiku ci liñ ko dénk. Loolee day doon loo xamante ni day gën a ñoŋal nag seenu ko ànd ñoom ñi nga xamante ni fas yéene noo gunge président de la République Bassirou Diomaye Faye. Parti boobee Diomaye Faye bëgg a créer, ki nga xamante ni mooy directrice cabinet adjoint bu moom président de la République daal na ci àddu, nee na ànd na ci. Moom sax nag mooy militant bu njëkk bu Bassirou Diomaye Faye bu taxawalee boobu lekk parti. Moom soxna Fatou Kiné Diakhaté, kàddu yooyee mu yëkkati tax na sax nag ba waa MONCAP di Mouvement national des cadres patriotes, ñoom waa Pastef yi daal di koy jële nag ca bopp coordination ba, ndax moom moo nekkoon coordonnatrice bu waa MONCAP. Moom nag la mu wax moo di ni parti bi kenn tënku ci nit. La taxoon nag ñu daal di engagé wu ci wàllu politique, loolee la ñu gisatul nag ca boobu lekk parti di Pastef, ndax gis na ni moom soxna Ndeye Fatou Kiné Diakhaté, waa kër Ousmane Sonko yi nii nu jugtee dañoo jël seen yoonu bopp di xar président de la République tey xalamal moom Ousmane Sonko. Loolee di leen naqari. Kàddu yooyu mu yëkkati woon moom na soxna Ndeye Fatou Kiné Diakhaté la ñuy daal di teewlu.
Ce projet-là du benn mythe moo xamante ne moom la ñuy topp. Ce n'est pas du messianisme. Dañu woote ci projet, woote wuñu pour ne kii mooy suñu guide wala kii la ñuy topp. Et ce projet-là, muy neex muy nakari, benn nit moo ko incarné aujourd'hui, parce que kooku lañ fal, kooku la Sénégalais yi fal à 54%, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Suñu wareef lan la? Mooy jàppale ko, jàppale ko ndax mu liggéey Sénégal. Te ñun ci tànk yooyu la ñuy dox. Nit nag kenn du ko fal di ko fakastal. Du ñu xeex ba egsi fii, ñu naan jox leen ñu réew mi pour ñu liggéey, ñu jox ñu ko ba pare nag ñu koy fowee. Duñ ko def, te dañuy taxaw en sentinelle. C'est un devoir. Bépp patriote dafa war a taxaw en sentinelle pour protéger ce mandat-là, te incha Allah dinañ ko def. On en prend toute la responsabilité. Je suis responsable dans PASTEF, je suis membre du bureau politique de PASTEF. Waaye nag sama parti dafa commencé andi coppite yoo xamante ne andi sopp doxalin ba nga xamante ne ñun du loolu moo tax ñu engagé wu. Donc le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye annoncé na ne dafay créer un parti politique. Ma koy wax le président de la République, parti boobu jàppal ni maay sa première militante.
Mu ngoog, ñu daal di dem ba ca Louga, wax ci l'hôpital régional ba bëri na ci ay services yoo xamante ne nii amuñu jumtukaay ngir nag fexe ba may leen nag ñu daal di gën a am ndëgërlaay ngir nag lu aju ci paj mi daal di gën a jàppandi foofee. Waral nag matériel bu am solo nag la leen maire bu Ngidile daal di jébbal, moom Abdou Khadre Djililo di sàkku it ci naataangooy maire am ya nekk ca tund woowee ñu def ni moom.
Ngir yi fi daal di gën a jàppandi, kon dañ koy teewlu moom Abdou Khadir Jirilo ci micro Nafissatou Ndiaye.
Dañu jàpp ni Louga ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu jël fexe contribuer ci li nga xam ne mooy wàllu wér-gu-yaram, jaarale ko ci hôpital régional, mu jaar ci district, ñëw ci poste de santé yi, ba àgg ci li nga xam ne mooy case de santé yi. Loolu nag pour rek ñoŋal li nga xam ni mooy wàllu faj ba nga xam ni ni ñu ko bëggee, suñu amul loolu tam à 100%, dinañ ko am à 80%. Loolu nag yoon la rek bu ñu wane que ni collectivité territoriales yi dañoo war a participer bu baax ci li nga xam ni mooy wàllu wér-gu-yaram, waaye ci njàngum xale yi ak ci lépp loo xam ni day développer li nga xam ni mooy population bi pour que ñu jëm ci kanam. Donc loolu mooy objectif bi. Looloo tax ñu def lii nga xam ni tey mooy remise yi ñu jox ñi nga xam ni mooy ñi fi ñëw tey. Bon, am na ay médicaments, am na ay appareils yoo xam ni xëy na du ma maîtriser trop tur appareils yi, mais am na ay appareils yoo xam ni peut-être ñoom dinañu ko soxla lool. Am na tamit li nga xam ne ay lits d'hôpital yi ci nekk, am na ay ordinateur. Wax léegi rek, ñun dañuy def suñ contribution par rapport ak li nga xam ne moom lañ man, mooy li ñu am xam ko wala ñu mën koo lijjanti ci suñuy partenaire, ñu fexe ba loolu ñu indi ko, ko defee ñu jàppale ko hôpital bi.
Ca Dagana nekk ca Waalo, foofee soxna yi ñoom wal soq léeg-léeg day diis loolu ci ñoom. Waroon nag ñu jox leen ay équipement yoo xamante ne nii dina leen yombal yëf yi. Loolee nag ñi ko daal di amal di waa mouvement Yaakaar Takku Suqali Waalo. Dañuy déglu kenn ci kilifa ya daal di àddu ci micro Mamadou Diagne, muy wuyoo ci turu Mouhamadou Lo.
Loolu si bëgg ñu rendre leur liberté, parce que neen nit soo koy jàngee, soo koy ma jël nga jàng ko ñuy nappee moo gën. Bëggul di ñoom ñuy dépendant, on veut rendre leur indépendance. Duñu bëgg ñoom ñu demal seen bopp ba former yeneen jigéen ba Dagana. Loolu la soxla. Ñun noonu taxawee, amuñu parti, amuñu daw. Suñu parti mooy Dagana. Du ma bàyyi di ko wax, ñun lenn nu am mooy Dagana. Lépp lu daw ji indi lu dul for pour dëkk bi la. Ba tey yi yàgg na fi am ñu indi machine teg, mais yii du yooyu. Ñun amuñu dox, amu doxuñu ci caaxaan, joxuñu kenn machine pour mu yóbbu këram wala sa kanam neexul yaa ma neex. On a une comité ba xamante ni moom mooy comité de suivi la, moom mooy toppatoo machine yi. Ku ñu jox machine du la ko gérer dans les conditions de l'art yoo xamante ni conditions yëpp réunir la, ñu doon la ko jox. Local beeg entretien beeg, ñun ñooy installé, ñooy def lépp. Ba pare dafa am comité de suivi ba xam chaque mois dañu ñëw di topp machine, parce que machine du sama machine, du machine u kenn, du machine u mouvement Yaakaar la. On veut aider les femmes, mais il faut que ndimbal mu fekk loxo borom. Li fi daan am amutu fii. Ku jël machine sàkk pexe, yoon de dal sa kaw. Machine yi ñetti machine wala ak ñaari machine yoo xamante ni day araw, araw boo bëgg, araw bu sew, araw bu dijj.
Mu ngoog tàggat yaram gi, Abdou Khadir Kadir Lo, dañu koy door ak huitième de finale yi ci Coupe du monde bi. Ba léegi ma ngay woy. Jamono ji Brésil ak Norvège ñooy laale, ñi ngi ci 57e minute, waaye kenn dugalagul dara ci sa kangi moroom. Match bi nag, ku ci gagné ci quart de finale yi da ngay daje ak ki nga xamante ni mooy gagné diggante Angleterre ak Mexique. Match boobee bu minuit jotee lay tàmbali. Ba tey football ca banlieue ba ak waa Guédiawaye Football Club, ñoom nag am nañu président bu yees, Mouhamed Dieng la ñu daal di tabb moom directeur général bu 1xBet ngir mu daal di jiite club boobee di Guédiawaye Football Club. Ki nga xamante ni moom mooy délégué bu ASC Jàppo Sam, ñu daal di koy fal nag. Ñoom ñëpp daanaka moom kese moo fa nekkoon sax candidat, ndax amul woon keneen koo xamante ne nii doon na xëccoo ak moom boobu lekk poste bureau bi. Nag jamono ji yéene ji ñu am mooy fexe nag ba Guédiawaye Football Club daal di delluwaat teguwaat ci raay bi bu championnat bi ubbee. Mi ngi Maram Ndiaye mooy vice président ca boobu lekk club, yor tamit wàllu communication ba, dañ ko ciy teewlu.
Li ñu def ni tey ab liggéey la bi nga xam ni door nañ ko ay weer a ngi. Moo tax nag ba ñu génnee ci saison bu metti bi ci la ñu tàmbali procédure bi. Lu si gënoon am solo, mun naa wax ni ñaar sa la bokk. Benn bi moom moo nekkoon assemblée de révision des textes yi ñu amal ay bés di ñëw. Tax na Guédiawaye tey ji am ay textes yu bees. Textes yooyu nag si la ñu demee assemblée bu tax tey jii nag ñu daal di installé ab bureau bu bees. Bureau bi nga xam ni ku ñu woowee Mouhamad Dieng moom mooy njiit la, doomu Guédiawaye la, doon délégué ASC Jàppo Sam. Donc moom la ñu porté. Mun naa wax ni amul woon keneen sax koo xam ne sampoon na ndëndëm ci élection yi, mu nekk njiital Guédiawaye Football Club ak bureau bi nga xam ni ñoom ñoo koy gunge. Mu doon nag bureau boo xam ni seen bëgg-bëgg mooy fexe ba Guédiawaye Football Club jël place am ci football bi fii ci biir Sénégal. Loolu nga xam ni yaakaar nañ ko ak court terme, mais lu ci gën a am solo sax, c'est à long terme.
Parce que war nañoo fexe ba performance sportive yi mu doon loo xam ne day méngoog tolluwaayu club bi ak bëgg-bëgg supporters yeeg ñëpp ñu ko bëgg, mais également insister si li nga xam ni moom mooy tax club mën a am durabilité, muy wàllu tàggat bi, faxewaat ba nga xam ni xale yi nga xam ni ñoom la ñuy tàggatee Géejawaay, petite catégorie, section féminine bi, lépp mun a dox fii ci biir Géejawaay.
Mu ngoog, mi ngi Marama Ndiaye, sunu naataango bu RTS. Ñu wax ci basket ci góor ñi ak troisième fenêtre bu éliminatoire ngir Coupe du monde 2027 daal nañ koy ndar kàpp nag fii ci Ndakaaru. Sénégal daal ci def nag jaloore, ndax ñetti match lañ ci joué, ñetti yëpp nag daal nañ ci am ndam, daal di dóor République démocratique du Congo 89 à 63. Ki nga xamante ni moo ci dàq dugal nag, ëpp ci but, di Ibrahima Fall Faye, daal di ci am 22 points. Sénégal daal di qualifié nag ci tour bi nga xamante ne nii moom moo ci topp. Niki Côte d'Ivoire tamit naka noonu daal nay qualifié, ñoom waa Côte d'Ivoire yi daal di dóor Madagascar 118 à 102. Ñu wax ci athlétisme, Ndakaaru fas yéene dalloo ci wala dalloo sax ci week-end wi, daal di dalloo nag championnat bu CEDEAO, doon compétition boo xamante ne nii ña ngi ko amale woon fële ca stade Léopold Sédar Senghor, daal di tax nag ba réew yu bëri daal di ciy bokk. Loolee tamit di aju ci wàccaayu JOJ yi Dakar 2026, mooy Jeux olympiques de la jeunesse. Ki nga xamante ni mooy président bu Fédération sénégalaise d'athlétisme ni nag liñ ci xayma ci bile championnat wala bile tournoi ci week-end bi kese daal dinay daal xel, kon gars yi ñi ngi ci yoon. Loole la Sara Wali daal di xam ne ci micro Moustapha Fall.
Bilan satisfaction ci organisation bi, ci terrain bi, organisation bi vraiment ça va, hébergement yi ça va. Sama naataango président fédération yi nañ ma vraiment sant nañ ma, gërëm nañ ma, ndax lépp rafet na lañ ma wax.
Neuf pays ñoo ñëw, 9, alors que 15 lañ, lu waral?
Bon, li waral loolu, xam nga Sénégal dafa sori par rapport ak Afrique de l'Ouest, moom moo nekk ci cet la. Ba tax na athlètes yi bëri bu ñu ñëw fi, il faut ñu jël avion. Am na ñoo xam ne seen fédération doxul, amuñu athlète, am na ñoo xam ne problème mu moyen moo tax ñëwuñu.
Yan activité moo ñuy xaar ci saison bi?
Actuellement li ñuy xaar mooy meeting de Dakar ak championnat nationaux yi pour tëj saison bi.
Kader, ñu daal di koy jeexalee ak xibaar bi nga xamante ni sunu ndaw ca Amérique, soxna Soda Thiam, moo nu ko daal di yët. Waa équipe nationale bi ñoom ña nga woon ca Amérique boobaak léegi, ba ñu toogee léegi daanaka 4 fan mënuñoo fexe ba ñibbisi. Barki démb ñu ne demoon nañu aéroport, waaye avion bu leen mën a yàpp indi leen moo jàppandiwul woon. Léegi nag Soda lim ñu xamal mooy di ni ëllëg moom li wér te wóor mooy daañu am avion te daañu waa ñibbisi. Bu carte gi compliqué ba compliqué, yëf yi dana sotti. Waaye nag lu ci ëpp ci joueurs yi ñoom am nañu ay moyens, daal nañuy ñibbil seen ko bopp. Soda Thiam, envoyé spécial bu rajo Futurs Médias foofee ca Amérique ngir Coupe du monde bi, moo nu ko daal dee yët. Kon fi dañ yem